Mu transhumé bu yàggul dara, dem bokki ca mouvance présidentielle bi, ba njiitu réew mi Macky Sall sax jot ko tàbb ministre conseiller wam. Maire Médina di Bamba Fall la ñëpp di waxtaanee jamono jile, gannaaw bu ku ne di yëyee di yàbbi ci jëf ja nga xamante ne ni daal dina koy def, donte di lu ñuy nemmeeku gulleet ci li nga xamante ne ni moo di politique. Li ni mel taxoon sax mu daal di génn woo taskatu xabaar ya, di leeral ne daal ki la di Macky Sall moo sàkku liggéey ak moom, ne ko mu xool poste ba mu bëgg mu nangul ko ko, dal di rek tànn ministre conseiller wam ngir jege ko, di koy ñaax ngir intérêt wu réew mi. Tey naan rek bépp politicien sax bëgg na doon maire, député, ministre wala sax njiital réew. Kàddoom yooyee teewul ñuy wéy di koy ŋawti ŋawtee. Noppeeguñu sax, xibaar bu nakadi lool te tiis dal di dal ci kawam, moom moomee di monsieur le maire Bamba Fall. Moom nag maire bile, adjoint wam bu njëkk di Gora Mbaye moo génn àdduna, doonoon ka nga xamante ne ni jege na ko lool, te nag la ñu sekkoon si rek jàmm ak salaam ak rek nañu jégalante woon, doon na la nga xamante ne ni kenn dootu ko natable. Gora Mbaye moomee nekkoon premier adjoint au maire ca commune bu Médina, nekkoon na tamit professeur français. Moom mi ngi ñàkk bakkanam ca kër docteur tey jilee ci alxames gi. Bu ñu sukkandikoo sax ci ay xibaar ya ñu jot, Gora Mbaye feebar moo ko tëraloon ab diir laata mu cay mujjee ñàkk bakkanam tey jilee. Naka noonee équipe Seneweb yëpp ñoo ngi koy jaal famille yam, waa Médina, rawatina kile di Bamba Fall, te koy ñaanal moom moomee di Gora Mbaye suuf woyof ci kawam te Yàlla xaaree ko ci aljana yu gën a kawe.